Ñu dooley dundaat ñun. Ñaata kilifa yi baax lañu Yàlla may? Ana Serigne Touba, ana maam Cheikh Rafal, ana maam El Hadj Malick, ana Bou Kounta Ndiassane, ana maam Limamou Laye, ana Baye Niass, xam nga, ana Seydou Nourou Tall. Kon donc ñun ndam lu ñu am rek, amul benn dëkku Afrique bu ko am. Léegi ñun dañu bëgg a jël suñu ndam loolu suul ko, bëgg a dundee ndamu nasaraan si, te loolu du dem. Mais am xaalis neex na trop, am ay milliards neex na trop, waaye nag Yàlla nañu Yàlla may xolu taalibe ak xolu dimbalante ak xolu yéenante, génne xolu iñaan bi suñu biir xol. Ñun looloo ñu taareel de. Tant que iñaan bi génnul, doo génnul suñu biir xol, kenn ku nekk jàppee ko ni ko Yàlla def, loolu mooy suñu ndam. Xam lan moo gën a neex? Wax dafa am, waxantu am, waxandoo am, waaye ca wax bi ca wax ja la am dégg-dégg, déggantu am, déggandoo am, waaye mbir mi ca dégg-dégg ba la.